Waay ci ndigalu sunu jëwriñ Sëriñ Abdou Lahad Kebe, muy sant bu baax ak gërëm képp koo xam ne yaa ngi ci jataay bi, ndax gis na ni taxawaay yi macha Allah, kenn ku ci nekk nopp lu wuloo dal lu wuloo, yaa ngi ci fas yéene lu jëmale liggéey bi kanam. Nee na xam na ko baax te mi ngi gërëm ñëpp. Di jottalil tuuti ci ay leeral rek ci depuis le 6 avril 2021 ba le 14 tey bi, ñu dem ci Sëriñ Muntaxa moom Cheikh Mamadul Bachir, jottali ko liggéey bi ni ñu ko nosee ak fin ko jëmale. Sëriñ bi itam ndeysaan bég ci lool, wax ni joxe na ci ndigal te fas na ko yéene ànd ak ñun. Lool nag di lu rëy lool macha Allah. Sëriñ Abdou Lahad nag xalaat ni kon toogaay amatul, mu ne nag comme am na ñoo xam ne ñu ngi ci bitim réew, rawatina ci diaspora bi ak ñi nga xam ne nekkuñu Tuuba, te ñëpp kenn ku ci ne jàpp ci liggéey bi. Kon liñ leen di defal rek mooy wut délégation boo xam ne daañu dem ci xalifay Seexul Xadim yi ngir leeral leen liggéey bi fiñ ci toll, balaa muy dox ba yegsi ci ñoom muy doon loo xam ne yéguñu ko woon. Ñu daal di jawali nag ci Sëriñ Sidi Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbakke di xalifaam, dem ci Sëriñ Ahmadul Mokhtar Mbakke di xalifa Sëriñ Moodu Moustapha Mbakke, dem ci Sëriñ Dam Atta mi xalifa Sëriñ Ibrahima Mbakke moom Sëriñ Touba Xaadimu Rasul, dem ci Sëriñ Cheikh Bachiru Mbakke mi nga xam ne mooy porte parole yoonu murit wi yépp, dem ci Sëriñ Dan Mbakke moom Sëriñ Abdul Ahad Mbakke, ku ne xam ko ci yoonu murit wi, Sëriñ Cheikh Abdul Xaadir Mbakke mi xalifa Sëriñ Abdul Xaadir Xaadim Rasul, dem ci Sëriñ Abdou Samad Mbakke moom Sëriñ Cheikh Sohi bu Mbakke di porte parole kër gi, dem ci Sëriñ Abo Mbakke mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mamadul Fadal, dem ci Sëriñ Moodu Habib Mbakke mi xalifa Sëriñ Abdul Aziz Mbakke, ñu gën koo xam ci Sëriñ Abdou borom dër bi di borom Daaru Rahman, dem ci Sëriñ Abibu Mbakke moom Cheikh Mamadul Fadal mi nga xam ne mooy jëwriñu Touba ca kanam, dem ci Sëriñ Abdou Lahat Ka mi maire bu Touba ak li ko wër, dem ci Sëriñ Mokhtar Diop mi préfet bu Mbakke ak commune bi yëpp. Loolu nag di firndeel ni rek képp koo xam ne yor na benn responsabilité ci dëkk bi di Touba, leeral nañ la li nga xam ne mooy liggéey bi. Am na nag ñeneen ñu des ñoo xam ne fas nañ yéene yegg ci ñoom it jot leen ko nii ñu ko jotlee sang yu baax yi. Di ñaan suñ borom mu yàggal leen fi te may leen wér. Di ñaan it mbooleem donga yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun liggéey bi, suñ borom defal leen atum jàmm, atum xéewal, atum sutura ba sumb yi ñu sumb yépp jos ko yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba, ñu àggale ko ci ni ñu ko bëggee ba lépp daje ci loxol Cheikh Mamadul Muntaxa Xaadimu Rasuul. Kon Sëriñ Abdou Lahad nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñ borom koor gi ñu dugg ci bisu tey bi yàlla nañ ko fekke at yu baree baree bare te lépp ànd ak tawféex ak jàmm. Jërë ngeen jëf.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Mor Faasa, leeral bi leer na nañ, nit ñi kontaan nañ, ñi koy déglu ñëpp dégg nañ, ndax lii kat wax dëgg yàlla buy wut lu leer lu leer a ngi nii, ndax waa kër Sëriñ Tuubaa yi kat lépp lu ñu bokk ànd ca, loolu xam nga ni leer na, mel na ni bëccëg. Li ci des kay yàlla ci wér topp suñ Abdou Lahad Kébé suñ jëwriñ, yàlla defal ko ndimbal ba yàlla may ko ci ndam, ndax bu ci amee ndam rek Sëriñ Tuubaa dana bég, yonent bi bég, suñ borom dana bég. Kon Sëriñ Abdou Lahad yaa ngi ci loo xam ne ñun ñëpp noo ngi sa gannaaw, loo wax noo nga ca. Waaw, ndax yow moom yàlla la jiide ba xalaat loola lu mel nii, kon Yàlla na ko Yàlla sottal, Yàlla na ci Yàlla teg loxo ba mu sotti ci barke Serigne Touba Mbacke. Jërëjëf.
Ndax Borom bi tabaraka wa taala dafay wax ne wala nabluwannakum hatta na'lama al mujahidina minkum wa sabirin. Faaw mu nattu leen ba xam ci yéen kan moo ci nangoo jihaad dëgg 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 ak kan moo ci muñkat bi. Loolu nag moom faaw ñu xamee ko noonu, xam ne ku bëgg a samp lu baax faaw nga sonn. Ñoo ngi ziyaar ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Xam naa noonu ko suñu laat soññee rek ñu déggee ko noonu. Lépp lu waaye mën a fexe daal bañ dajale ko, ndax ñu mën cee defar benn budget bu mën dara, loolu dana am solo lool. Ñoo ngi ci fàttali suñu bopp, di ko fàttali ñëpp rek, di leen ziar ci weeru koor wi, di ñaan Yàlla mu nangul ñu suñuy jàmm Yàlla te fulal ñu ko bi hurmati Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Jërë ngeen.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibi yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di jaajëfalaat a Seyxul Xadim, di ñaanal Seex Muhammadul Muntaqa sunu borom defal ko fan wu gudd, defal ko wér, defal ko kaaraange, waaye kàttanal ko ci naal yi nga xam ne naal na ko ngir sof ko ci biir liggéeyu ku tedd ki, ginnaaw bi nga xamee ni way juróom yu tedd ya ak magam yu tedd ya tàmbale woon nañ ko ba yam fiñ ci yam. Kon moom dafa ñëw sof, fekk ay way juróom ak i magam sof. Loolu yi nag nga xam ni yéeneem ju rëy la ci biir liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ñoo ngi ñaan suñu borom defal ko kàttan ba fi mu bëgg mu yegg fa man faa yegg ci barkeb Sëriñ Saaliw. Di wax ni mu mel ni sëriñ bi muy Sëriñ Seexuna Mbàkke, su ma juumut defe naa mooy ki waroon a ñëw def waxtaan wi, waaye jooyal ko jëmale ko ci wàllum hadiya. Mu mel ni Yàlla dafa dogal nag am lu ko tënk lool. Ñun itam biñ waree ñëw ak yéen ci jotaay bi mel na ni diire na lool, waaye boobaak léegi nag dafa amoon lu ñu xaw a tënk ba gis ngeen sama baat bi ni mu xawee dee nii sax, nga xam ni doon nañ am yéene wax ji yaatu lool bañ indi ci ay leer yu yaatoo yaatoo yaatu. Yenn yi ñu teg ko ci alquran, yenn yi ñu teg ko ci sunna muy xadisu nabawiya, leneen li ñu teg ko ci njàngaley sëriñ bi. Ci biir loolu itam du ñàkk ñu ràbbale ci lenn ci ay xew-xew wala ay xissa yoo xam ni xew na ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di wane importance su hadiya liñ bëgg a waxtaane, ak tamit xissaat yoo xam ne tamit xew na ci xisas yoo xam ni xew na ci sëriñ bi ak mag ñi, waaye tamit di wane ahamiyatul hadiya, mooy importance bi nga xam ne moom la hadiya am ci sariatul islamiya. Xam ngeen ni hadiya bi Yàlla dogalee ñu waajoon muy jeysu Tabuk, na ci Seydina Usmaan doxe woon ci 70 wala 900 gileem yam ca joxe woon, ak li mu fas yam ca tegoon, nga xam ne la ko teewoon a mat 1000 lépp bariwut, ak xaalis bu bari bam ca joxe woon yëpp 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 ci ay dinaar. Loolu yi mooy sabab si waraloon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni maa darra Usmaan maa faala ba'da al yawm. Seydina Usmaan lum defate ginnaaw tey du ko lor, maanaam mbaa Yàlla nañ ko. Mbaa Yàlla nag mooy koo xam ni la nga daan def bàkkaar man la caa fekk, boo ko defee bàkkaar du la ca fekk, boo yeexee sax aw yiw moo la cay fekk. Waaye tamit ci hadiya moo sabab yonent bi alayhi salaatu wasalaam fanaan ci jàkka di ñaanal Sayyiduna Usmaan sunu borom defal ko ngërëm. Ndax baata nabiyu ila fajrin yaruumu lahu ridan min Allahi sa tafdilu kubbaaru, na ko Sëriñ Tuubaa waxee ca xasida Raaya. Yonent bi fanaan na ci jàkka ba fajar jot. Lu tax mu fanaan ca mooy dafa doon sàkkul Sayyiduna Usmaan ci Yàlla sunu borom defal ko ngërëm, doon sàkkul Seydina Usmaan ngërëmul Yàlla. Loolu bokk na ca la ko may mooy hadiya. Waaye Seydina Usmaan moom yi tamit man ngaa wax ni kersaam ju bari ak mënoon a def teraanga dem na ba yegg ci sunu borom daf ko rus, malaayika yi rus ko. Xam nga ni joxe ko tub hadiya bu dem ba yegg foofu yi, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas naa toog bis, loolu xadis indi na ko ba demee ci risalatu bu Abi Sayd al Qayrawaan ca jeexantal ba ca sarxu ba da nga fekk xissa boobu ñëw fa. Ñëw na fu baree baree bari itam ci kutubul ahadis wala xisasu saxaaba, fiñ ko indi bari na, lu ci mel ni fadailu saxaaba sax lenn ci téere yi koy nettali dañuy indaale loolu yi. Yonent bi salaay sallam toog, Yàlla dogal ab luppam di feeñ mook soxna Aysa ci biir makkaan mi. Seydina Abubakarin daal di diisoo, yonent bi salaay sallam jox ko ndigal mu yegsi, waaye taxul yonent bi salaay sallam sanse nam toogoon soppi toogaay. Seydina Omar itam def noonu, yonent bi jox ko ndigal mu dugg si, waaye dugg si Seydina Omar taxul alayhi salaatu wasalaam soppi toogaay. Bi Seydina Osman yëgloo nag ngir bëgg a dugg si nag, laataa ko yonente bi salaay salaam di ko jox ndigalul yegsil, dafa jekkas ni ko ba noppi muuraat luppam yi doon feeñ, doog ko wax bismillah mu jàll si. Bi loolu jàllee, soxna Aysa radiyallahu anha daal di koy laaj ni ko ana lu sabab Seydina Abu Bakrin diisoo nga jox ko ndigal mu dugg si soppi woo toogaay, Seydina Omar noonu, Seydina Osman moom bi mu diisoo soppi nga toogaay ba noppi sax mu doog a dugg si. Loolu di tegtale warmaal goo warmaal jëmmam. Dama ko ci rek mooy ala astahi minhu tastahi minhu al malaika, ndax du ma rus jëmm joo xam ni malaayika yi sax dañ ko rus. Loolu nag joxe ko addiya yeggoon na foofu ci daraja. Waaye xam ngeen ni hadiya lu kawe ci lislaam la tax mooy jël sa alal joxe ko te Yàlla rek tax, wala joxe ko ci loo xam ne dafay amal jullit njariñ. Ndax xam ngeen ni dafa bokk ci liggéeyal jullit yi, jël sa alal def ko ci loo xam ne dafay amal nit ñi njariñ, dafa bokk ci liggéeyal jullit yi, surtout nag fa nga ko jëmale bu demee ba njariñoo ko jot, ña koy jariñoo ñëpp dooni jullit. Loolu itam lu yaakaar lu la, ndax Sëñ Tuubaa mi ngi wax ni liggéeyal jullit yi ëllëg dafay jariñ. Buñ demee ba saa taxaw ba mindi fi jànkonteeg ay coona ak i tiis, wa kaabadal waral jawaa wal xumma naadaa munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yumaruna lil jinaani musri'in. Bu mbindee fi demee ba jànkonteeg ay tartar ak i tiis, su boobaa wootekat bi dana woote daan ni ana ñi daan liggéeyal jullit yi. Bu ko defee nag ñoom ñépp dañuy teel a wuyu nag ñoom ñi daan liggéeyal jullit yi. Te loolu yi acte yii sëñ Abdul Ahad Kebe taxawal mu doon porox ndoll yiñ mën a jaare ngir liggéeyal lislaam, waaye nekk porox ndoll yiñ mën a jaare ngir mu doon njariñu monde, ngir mu doon njariñu mboolem képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Tuubaa tey ndaw te bëgg a jàppale say wayjur, ndax jàppale say wayjur dafa doon yoon woo xam ni wuñ mën a jaare ngir am ngërëmul Yàlla la. Te loolu yi lii sëñ Abdul Ahad Kebe taxawal buntu la ci bu rëy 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 bu am solo. Bu ko defee nag bu wootekat bi wootee ba ne añi daal liggéeyal jullit ñoom ñëpp ñu daal di wuyu, teel a wuyu. Bu ko defee dañ leen digal ne leen dugg leen àjjana, bi an yuqaala lahum udxulul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna. Yéen moom na ngeen gaaw dugg àjjana, kenn du leen fitnaal, kenn du leen tegi coono. Loolu hadiya da cee am taxawaay bu rëy rëy rëy. Waaye tamit nga gis ni ba ci saxaaba yi dañoo fonkoon jël seen alal di ko def ci lislaam, di ko def ci luy jariñ jullit yi. Seydina Omar def na lu mel noonu ca suufam sax. Seydina Ousmane tudd naa ko fi sànq, moom it Seydina Ousmane moom yi bis ñëw na jamono yi Madinatul Munawwara toll ci bekkoor bu méttee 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 métti, mu jënd marchandise am mu baree bari. Xam nga moom dafa nekkoon commerçant bu mag. Biñ dikkee ba yegg si nag, commerçant bu nekk nag wër ko di wax ni kii nan kii ni mën naa ci lii. Buñ ko doon misaal tey, kii ñëw ni mën naa ci 100,000, Kii ñëw ni ko mën naa ci 2 millions, kii ñëw ni mën naa ci 100 millions, kii ñëw ni mën naa ci 500 millions, kii ñëw ni. Bu ko defee ku wax rek danaan ah xeeb naa ci loolu. Kii bu ne 500 millions mu ne xeeb naa ci loolu. Kii ñëw ne mën naa ci 1 milliard mu ne xeeb naa ci loolu. Nag fañ mujjee ni ko ah yow nag li nga bëgg kenn amut prix. Mu daan ni jaay naa ko ki nga xam ne moom moo am njëg te mën a fay, jël leen lépp ngeen séddoo ko, may naa leen ko ci xol bu sedd guy. Te fekk laata lool mi ngi tari aaya bi suñu borom ni man jaa bil hasanati falahu asru amsaaliha. Jox naa ko ki nga xam ne moom boo ko lebalee benn fukk la lay fay, kon lebal naa ko kooku muy Yàlla. Te gis suñu borom la mu wax ci alquran, man zalla si yuqridullaha qardan hasanan fa yudaa'ifu lahu ad'afan kasira. Képp ku lebal Yàlla na nga xam ni Yàlla bu demee balay fay dana ko ful fulandi yu baree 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 bari. Loolu nag borom xam-xam dañ koy misaal ci boo ko lebalee benn dana la fay fukk ba àgg ci 70, am na sax ñu koy multiplier ba ci 700 ci benn boo defal Yàlla. Fa yudaa'ifu lahu ad'afan kasira moom amut limite, day bari yi dem rek. Kon lebal Yàlla bokk na ci jël sa alal def ko ci loo xam ni dafay amal jullit ñi njariñ. Bu ko defee nag maanaam ñu teg ko ci ay xam-xam yu leer, jaarale ko ci ay loxo yu wóor, ba noppi dugal ko fu wóor fu ñëpp mën a gis ba xam ni kat képp ku jëloon sa alal donte da nga am yéene defal Yàlla, waaye sa am yéene defal Yàlla googee nag yéene ja mat na, ndax fa nga bëggoon mu yegg fa ak fa nga bëggoon mu jaar fa ngir mën a yegg ca ña nga xam ne ñoo ko war a mën a jariñoo jaar na fa, ba ña ko war a jariñoo jariñoo ko, ba yow mi nga xam ne yaa ko ci defoon itam njariñ li yegg si waal na ci yow, ba nga xam ne kon sa alal def nga ko fu jar a def. Loolu nag taxawaay bii ñu taxawal wala lii nga xam ne moom lañ naal te sumb ko, am nañ yaakaar ni acte bu rëy la ci. Waaye tamit da ngay xool ni hadiya maam Cheikh Issa Diène jàmbaare gum ci jàmbaare woon taxoon na ci kiimtaani sëriñ bi ak dégg gum daan dégg lépp, muy doxantu ba daanaka lépp lu tooy wala lu wow wala sàkkete njaareem yi doon wàqante ku tedd ki naan ko bul fàtte Isa ak waa këram. Xam ngeen ni loolu hadiya bokk na la ca may la ko may Cheikh Issa Diène. Kon hadiya ak yëkkati sa alal jëmale ko ci yoonu Yàlla wala lu mel nii nga xam ne day doon luy jariñ lenn ci kuréelu jullit yi, yiw rëy ngi ci, waaye njariñ lu yaatoo ngi ci. Njariñ lu yaatu loolu yi nga xam ne ñu koy mën a jariñoo day bari nag, li muy ëmbal ab jullit ci aw yiwu mën a jariñoo fii ak fa ñu jëm sakkan na sakkan goo xam ni ku ko xas ba xamee noonu nii doo ko sàggane. Waaye gis nga hadiya Sëñ Tuubaa lim na ci njariñ yu baree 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 bari ne moom lay def. Bokk na ca njariñee Sëñ Tuubaa nee na hadiya moom tasidul umra, dafay guddal aw fan, dafay dolli ak dund. Ndekete hadiya dafay guddal aw fan. Waaye ndekete hadiya dafay fekk njàqare. Waaye nee na hadiya dafay tax ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel duñ la laaj. Waaye hadiya dafay yëkkati darajey nit ki moom hadiya. Gis nga sax Sëñ Saalifu Mbàkke nam daan waxee ni hadiya day fekk fu dara nekkut mu def fa dara ba dara nekk foofee nga xam ne dara néew foon, waaye lu tax dara ne fa hadiya ko waral. Waaye itam day fekk fu dara nekk, maanaam foo xam ne lu baree nga fa bari woon na, waaye hadiya ji dafa ñëw daa di koy barkeel bam barke. Mbir nag bu baree mën naa sànk, waaye bu baree ba noppi nag rax barke, barke ba mooy tax da koy dëgëral ba sànk du ci am. Loolu hadiya moo koy maye. Waaye tamit nga gis ni ci saxaaba yi kenn ku ci nekk gis nga mën a joxe alal fi mu leen tolloon ak rafet jikko, ak biñ dikkee fekk si ansaar yi yonent sallallahu alayhi wasallam mbokkale leen ak ñoom. Xam nga lu gudd la waaye dama koy tënk rek. Mbokkale googee yeggoon na ca, da ngay gis bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëlee benn muhaajir, mooy ki gàddaay jóge Màkka, boole ko benn ansaar, te mooy ñi fekk si Madina, ngir mbokkale leen ñu bennoo taxam ne ñoo bokk lislaam. Da nga ciy gis benn ansaar xëcc benn muhaajir dem ba ànd ak moom, daan ne ko lii sama tool la, xaaj naa ko ci digg bi, jëlal xaaj bu la neex, yor naa ñaari soxna ba ñett, ñett ñaa ngi nii, xoolal ku la ci gënal ma yewwi ko, bu xiddaam jeexee nga jël.
Jël bien yi nga yore yépp di ko xaaj, di ko xaaj, di ko xaaj, xaaj boo ci xaaj ni ko jëlal bi la ci gënal, nga xam ne doo ko wax sax jëlal bii, danga koy bàyyi mu tànnal boppam. Xam nga ni loolu jox sa bopp Yàlla, xool tamit li nga gën a bëgg joxe ko, ndax am na ci koo xam ni dafa wax ne comme que daal joxe li nga bëgg mooy tax nga am lu baax. Man li ma gën a bëgg mooy sama xadiiqa bi, muy sama sardin bi, kon dama koy jël joxe ko. Ah, loolu ca la aaya Alxuraan bi wàccee, lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Du ngeen am lu baax lu dul da ngeen a joxe ci lenn ci li ngeen bëgg. Mimma tuhibbuna, mimma baw min gi minu tab'idiyya la ci ilmu nahwi, ci grammaire arab. Maanaam suñ borom dani du ngeen mën a am lu baax lu dul da ngeen a jël ci lenn ci li ngeen bëgg ngeen joxe ko. Lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Waaye nag wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaaha bihi alim. Lu ngeen man di joxe rek ak lu man di doon, Yàlla nee na dara ump ci, xam naa lépp. Kon Yàlla mi xam lépp war naa tax jullit bu nekk am pas-pasu di jël alalam di ko jëmale ci foo xam ni dana ca amu yiw, waaye di ko jëmale ci fu ñu xam, foo xam ni danañ jëlaat alal joojee man koo jëmale ci fuñ xam, ngir jullit yépp man koo jariñoo, wala kuréelu jullit yooyee ko séq man koo jariñoo. Lii nag action la boo xam ni am nañ ci yaakaar lool. Loolu lépp ay misaal la yuy wane ni jël sa alal joxe ko ci yoonu Yàlla lu am solo la. Waaye gis nga sax boo demee ci Alxuraan, fu Yàlla di tudd jëf yi nga xam ne dafa am importance te mën a jariñ ab jullit, dana ca bokk mu tuddaale ca hadiya. Bu dee tudd lu mën di doon dana ko ca boole waale. Lu ci baree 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 bari, aaya yu bari bu Yàlla di tudd jëf yi am njariñ da cee boole waale hadiya, nga xam ne day mel ni kon day lim jëf yi am njariñ dugalaale ca jël sa alal joxe. Su naan inna lasina yatluna kitaaballahi, ñi nga xam ne dañuy jàng alquran, di jàng téere bi Yàlla bi, wa aqaamu salaata, waaye di taxawal julli, waaye nag wa anfaqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Wa anfaqu mimma razaqnaahum, Yàlla nee na dañuy jël seen alal ji ma leen wërsëgal di ko financé, di def financement. Financement bi nag sirran wa alaaniya, dañ koy def ci secret, di ko def ci lu fës. Bu dee lu mel ni kuréel yi nga xam ni yëkkati alal di ko def ci liggéey yi nga xam ni sumb nañ ko, yooyu moom dafay laaj alaaniya, muy fësal ko ba ñëpp xam ni kat lii la diw joxe, waaye nag fii lañ ko jëmale. Loolu fësal gi du ngistal, fësal gi ak jaamu Yàlla sax lay doon, ndax yaa nga ci jublu nit ñi xam ni kat lii moo tax ñu génne lii, waaye tamit fii lañ ko jëmale, fii ñu ko jëmale itam lii moo tax ñu jëmale ko fi, ngir xamle googu yi alaaniya googu lu am solo la. Waaye sirran wa alaaniya boo ko Alxuraan daan tudd, da ci daan jublu rek ki joxe alal di ko nëbbu ngir bañ a ngistal, ak ki koy fësal ngir jubloo soññu ñu joxe gut ngir ñu joxe. Ndax Seydina Ali radiyallahu anhu joxe na alal bëccëg, joxe ko guddi, joxe ko ci secret, joxe ko ci mbooloo ñëpp gis, mu ne dama bëgg a dàkk Yàlla guddeeg bëccëg yëpp, waaye tamit dàkk ko ci palaas yëpp, muy fu wéet ak fu wéttaliku. Waaye li ci am solo mooy ba ngay joxe ñëpp teew, pas-pas ba moo ci am solo mooy joxe naa ngir Yàlla, waaye fësal naa ko nag ngir ñi nga xam ni ñoo man lii ma man, ñu jéem maa roy ci lu baax lii may def kat. Waaye ma yeggalewaat laaye boobu yi ma tolloon, sirran wa alaaniya. Waaye nag Yàlla nee na ñooñ jël seen alal di ko joxe nag, lenn képp tax ñu koy joxe mooy dañoo yaakaar ni danañ ci am bénéfice um commerce, yarjuna tijaaratan, dañ cee yaakaar ni buñ joxee seeni alal pertuñ ko, Yàlla dana leen joxaat lu ëpp lañ joxe woon, wala danañ ca am yiw ba noppi am ci yiw wu baree baree bare wu leen di xaar seen biir bàmmeel, di leen xaar ëllëg yowmal qiyaam. Lan tabuura, Yàlla nee na loolu ñu ci yaakaar mooy commerce mu bénéfice du lamb mukk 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 mukk, ndax Yàlla kat du yem ak ñoom foofu. Li yuwaffiyahum ujurahum, Yàlla dana leen fay ay tiyaaba, dana leen jox seeni yool. Alal ja joxe woon, suñ borom dana leen joxaat alal ju ko ëpp, multiplier ko lu toll ni lañ joxe woon, dana ko multiplier ay yoon yoon, delloo leen ko. Ba noppi nag wa yasiiduhum min fadlihi, dolliwaat leen ci ngëneelam, mooy defal leen aw yiw ëllëg yowmal xiyaam. Ci benn jëf jooji bu ci nekk da leen koy multiplier ba mat 10, fay leen ko. Wa yasiiduhum min fadlihi.
Ndax innahu xafurun sakur, Yàlla moom ab jéggalekat la, waaye ab santekat la, ku def lu baax mu sant ko. Waaye fi ne su ma dellu siwaatee rek ci njariñ yooyu sëriñ bi doon lim ci hadiya, wax ci lu baree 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 bari, yegg na ci bi muy daaneel dani wa fil hadiyati manafiun laa tuktabu bil aqlaam. Hadiya day li ci nekk ci njariñ lépp xalima mënu ko, mënee su ko bind ci ay xalima, waaye nag wala tuntaqu bi lisaan, mënee su ko wax ci làmmiñ. Kon hadiya li ci nekk ci ay njariñ dafa bari, ëpp nay junni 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 moom jëmmi hadiya. Waaye lii gis nga ni buñ ne ànd taxawu ndawi Tuuba, ndax taxaw gi fa muy mujje képp mooy ngir ñu mën a am luñ sutur la woo ba mën a sàmm seen ngor. Nit ki nag boo xasee ba dimbali ko ci lu mën a sutur la woo ba du yaakaar fenn dara, su boobaa dimbali nga ko ci mu mën a sàmm ngorom, dimbali nga ko ci mu mën a sàmm diineem, ndax loolu yi dana tax kat du xem, da nga defaraale jikkoom itam. Bu ko defee nga daal di am tiyaabay sàmm li nit ki ngorom, daal di am tiyaabay sàmm li nit ki ay jikkoom yu tedd ba du wër di ñaanaatu, am tiyaabay teg nit ki ci dara loo xam dana ci mën a jàpp ba dimbali ay waajuram. Nga defee nag tiyaaba ja muy am ci dimbali ay waajuram, yow it nga amaale ci tiyaaba joojee, ndax la tax muy dimbali ay waajuram acte bam jaar ba di ko def yaa ko tëral. Bu ko defee itam nga am tiyaabay doylu ga muy doylu ba du soxlaal kenn dara, tiyaaba jooji mu cay amee yow it da nga cay amee. Maanaam daal taxawal loo xam ne day doon njariñ jullit ji di ko mën a jariñoo, action yi nekk ci biir ak occasion yi nekk ci biir, te yow mi ko taxawal nga mën cee amee tiyaaba, ñeneen ñi say jàppale itam mën cee amee tiyaaba, dafa bari lool. Ñu la ci wuyu si képp bëgg lu baax comme yow mi ko taxawal rek, wuyu si gi rek yiw bi mu làmbool dafa bari. Moo tax kon képp ko xàll yoon bu baax, ne ko yenn salaay salaam waxe woon, ku ca jëf yow da nga am yiw wu toll ni lam ca jëf moom. Da ngay am yiwu tëral ga ba noppi am yiwu képp koo xam ne jëf na ca yoon woowee rek, yiw wam ca amee, su boobaa da nga cay amee yiw wu toll noonu yow it. Di wax ne ñu ngi wax amin ci ñaan yi, gis nañ ñaan yeeg jaajëfal yeeg yépp rek. Amin, Yàlla ñu Yàlla boole mboolem yiw wi ngeen ñu yéene, waaye Yàlla na Yàlla tamit dëgëral nu ba mboolem bëgg-bëgg yi nga xam ni moom ngeen am tañ am ko, Yàlla bokk sottal suñu yéene yooyee ci barkeb Sëriñ Saalihu. Waaye itam nga gis ni Seex Muhammadul Muntaqa lii ngeen taxawal nii li ci ëpp solo mooy ndigal, te ndigal loolu Yàlla dimbali na leen ba ngeen am ko. Kon liggéey bi lii tax ñi ko séq am ci doole, bu doon 100% la, dama lay wax ne la kon nañ bàyyi xel ni 95% yi mën nañ ko, ndax ndigal li ci ëpp, ndigal li ci ëppoon solo, ndax fiñ koy sose ak fiñ koy amale barab la boo xam ni ku fiy tëral dara faaw da nga ci am ndigal, te ndigal loolu yi am na ba noppi. Kon doole jëm ca kanam taxaw na, doole ñu mën koo jëmale ca kanam taxaw na, ndax mooy ndigal, te ndigal a ëpp solo lépp, te am nañ ko ca. Kon loolu dafay gën a dëgëral yaakaar ji nga xam ne moom la ci ndaw yi war a def, waaye tamit loolu dafa war a soññ mboolem ñi nga xam ne ñoo ci war a jàpp, ndax fi mu ne Sëñ Tuubaa samp na li muy samp tàmbali bi mu tàmbalee dafay bàyyi ay njaboot yu dogu ngir def continuité ci li nga xam ne moom la taxawaloon. Fii nga xam ne nag fi la ab liggéeyam yegg ci réussir, mooy bàyyiwu fi ñoo xam dañ fay nekk rek naan Sëñ Tuubaa def na lépp wala yu mel noonu, lépp dana jag. Déedéet, ñoom dañoo bàyyi xel ni am na liggéey bu leen sëriñ bi sas ngir saa su nekk li sëriñ bi doon liggéey démb saa su nekk muy gën a am symbolisation. Symbolisation boobu yi nag dafa laaj farlu, dafa laaj liggéey, dafa laaj tamit ñuqi sa poos, dafa laaj itam ay taxawaay, ay action yu wóor. Loolu yi moo tax sëñ Mouhamadou Moustapha tàmbali jumaa ji, sëñ Fallou yeggale ko fi mu ko yeggale, sëñ Abdoulaye ñëw, sëñ Abdou Khadir ñëw, sëñ Saliou ñëw, ba sëñ Muntaxa tey gis nga fii liggéey bi yegg tey mu naalub université. Loolu lépp nag ay action la ak ay farlu ak ay jaayante yoo xam ni Ay jaayante yoo xam ni ña ko doon jaayante pas-pas bu dëgër ak dëggu ak dëggal ak tamit saa su nekk ñuy gën a yaatal njariñu Sëriñ Tuubaa ci jaam ñi, di ko yaatal ci zahir, di ko yaatal ci baatin. Yaataluk zahir gi nag lii Sëriñ Abdou Lahad Kébé taxawal, muy taxawu ndaw yi Tuubaa bañ mën a am ci luñ jàpp ngir dimbali seeni waajur, ngir sàmm seenu der, sàmm seen ngor, sàmm seen diine, dafay lu rëy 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 rëy, ndax lii kat xàllu yoon la ngir ni na ndaw ñi tedd, na am ndaw ñi nañ am ci luñ jàpp ngir mën a tedd ba sànkute gii ñu dugg nii ñu mën cee génn. Loolu moom jaamu Yàlla la goo xam ni jaamu Yàlla yi gën a rëy la bokk. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di nuyu mboolem kilifa yi nekk ci biir daara ji, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Sëriñ Abdul Ahad Kebe, di siyaare ñëpp nag, di jéggalu. Amoon nañ yéene mu gën a yaatu lool sax, waaye xawoon a jàpp rek, te it amoon yéene tamit lañ jàppoon ba dagg ko demaat concentré wu ca, ndax dafa laaj concentré wu. Waaye ñi ngi jéggalu bu baax a baax a baax nag. Waxtaan yi sax bu ngeen ñu dégloo di ngeen xam ne jékkuwuñ ko, dañ ciy doxee yéene rek. Waaye yeneen i jamono xëy na du ñàkk ñu traité fi yeneen thèmes yoo xam ne su boobaa la ñuy gën a am jot gi, gën a am fecc ku làmmiñ gi, gën a am xel mu dikk ak teewlu ci li ñuy wax, ba ñi koy teewlu man koo jariñoo nañ ko war a jariñoo ak nañ ko bëgg a jariñoo. Ñu ngi jéggalu ñëpp, di siyaare ñëpp, di wax ni lépp loo xam ne jub na ci wax ji rek Yàlla la, ci mbaaxug Yàlla la ak tawféexi sëriñ bi. Lépp lu ci dëng nag suñu gàtt xam-xam la, ak suñu ñàkk mën a wax, ak suñu ñàkk fasaaxa, ak suñu làmmiñ wu ñàkk fecceeku. Kon la ñuy wax rek mooy in uridu illa lislaaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Incha Allah sëriñ bi, man de sama dégg-dégg lépp jum na, wax dëgg Yàlla. Indil nga ñu xam-xam bu am solo ci wàllu joxe, indil nga ñu am xam-xam bu am solo ci wàllu joxe, am na solo. Yal na Yàlla fay, yal nañ ko dégg jëfe ko, ndax looy def boppam, ku nekk ak paxam, ku nekk ak jëfam, ñu ko mag ñi daan waxe. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaan am solo li nga ñu indil, yal nañ ko dégg. Bu fi di gëj nag di ko def, wax dëgg Yàlla am na solo lool, macha Allah. Jërëjëf mbokk yi, ñu ni fàttali ci kanam dinañ fi dalal sëñ Abdou Lahad Kébé mu jàngatal ñu li jot a daw ci semaine bi ak semaine bi passé, mu xamal ko mbooloo mi nga xam ne ñoo seq liggéey bi. Incha Allah ci kanam tuuti, fii ak 5 minute incha Allah daañu ànd ak moom muy ay laaj ko tontu yoo xam ne daañu ko amal ci groupe 1, di ko transmettre fële ci groupe 2 ak ci mbooleem jumtukaay yi nga xam ne fa la ñuy déggante ñu ñëpp rek, incha Allah rabbil alamin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe ànd taxawu ndawi Touba ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziara, di balu àq ñëpp nag, di balu àq ñëpp, di nuyu mboolem jëwriñ yi nga xam ni ñoo ne ci liggéey bi di ko doxal, mooy ñi feeñ ak ñi feeñut, ñi wax ak ñi waxul, ak ñi nga xam ne kenn ku ñu ne sa xalaat mi ngi dem ci liggéey bi. Bàyyiwuñu kenn, buñ limee dañuy juum, waaye bàyyiwuñu kenn, ñu ngi ziare ñëpp. Di fas yéene indi ak leer nag ci groupe bu mag bi, nit ñi nga xam ne ñu ngi déglu bokkuñu communication, comme lii xew daanaka fii rek lañ ko mën a xamee. Tey nag sëñ Abdou Lahad laa bëggoon mu ñëw rek, bu fekkee mi may dégg, indil ñu ak leeral ci doxalin wi nga xam ni semaine bi dox nañ ko ginnaaw buñ jógee ci sëñ xalifa général kulu murid Cheikh Mamadou Mountakha. Lañ fa jëlee ñun ñëpp xam nañu ko, ndigal sëñ bi jàpp ci, wax na ko ni dana ci jàpp te bokk na ci ak yu ci baree bare bare. Sëñ Abdou Lahad, ginnaaw bañ jógee ci Cheikh Mamadou Mountakha, yéen jéego ngeen amalaat, mooy sama première question. Incha Allah su ma déggee rek ñu ngi lay déglu bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kuréel gii di ànd taxawu ndawi Tuuba yi, Abdou Lahad Kébé mooy ñëw di leen siyaar yéen ñëpp, ku ci nekk ci yéen di la jox sa wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général ku lu murit, di am mbégte ci doxalin yi, di am mbégte aussi ci nga xam ne dugg ci groupe bi, di leen wax dal leen seen kër.
Ginnaaw loolu it, Seydina, ñu ngi am mbégte ci question yi, ndax lu nit ñi xaar la, lu am solo la aussi. Lu jiitu sëñ Muntaxa, ma dem tuuti ci ginnaaw rek pour nit ñi xam lan moo ñu yëkkati ak fan lañ jëm. Biñ defee taxaw seetlu ci jafe-jafe yi am ci Touba, du ma yaatal nag foofu, waaye jëmmi projet bi moom yaatu na lool, waaye dama koy tënk rek. Li nga xam ne nar nañ ko fi mooy andi fi ay usine, lu toll ci ñeenti usine, def fi mbay moo xam ne mbayum noor ak nawet la, mbay moderne daal. Te gis nañ ni réewi tubaab yi, li tax ñu raw ñu mooy mbay ak industrie. Mbay mi sax a njëkk fii nag, comme ni ngeen ko baaxee xamoo, mooy suñ mbay mag ñu njëkk ña. Ñaare foofu moom du ñu yóbbu fu sori, waaye li nga xam ne fas yéene nañ ko andi daal fii ba première étape bi, 5000 emplois mu am ko, mooy li nga xam ne dañ koy bay, ñu di ko transformer, usines yi di ko transformer. Buñ ko transformer, li ciy génnee comme koom-koom, ñu delloowaat ko ci dëkk bi ci jafe-jafe ndaw ñi. Jafe-jafe ndaw ñi nag, bu ma koy wax, âge 10 ans ba 40 ans jëm kaw sax ci ndaw ñi lañ bokk. Bu ko defee ñu taxaw liggéey foofu, liggéey bu yaatu ngir sëñ Touba lim doon ñaan ci dëkk bi, mébét yooyu ñu mën ko eggal. Beneen bi mooy def nañ ay jéego yu yaatu nag di nga xamee ne door nañ liggéey beeg léegi, surtout biñ jógee ci sëñ Muntaxa, comme ni nga ko laajee Seydina, bi ñu nangulee li nga xam ne yëkkati nañ ko, ndax yoonu murit dafa am lu muy doxee. Amuñu woon sañ-sañ bu ngeen gisee niñ daan waxe ñu koy modéré, daawuñ xuus ci yu bari. Yoonu murit dafa am lu muy doxe. Kilifa gi mooy ki fi jiite yoonu murit, nekkal fi Seexul Xadim. Lépp loo xam ne dañ koy dogal rek, dafay baax ñu toog ceeg moom ba mu jox ñu ci ndigal, ñu mën caa yaatal, mën caa jëf, mën caa dox. Ginnaaw bi mu ñu joxee ndigal nag ci liggéey bi, rafetlu ko lool, ci la ñu jóge nag topp njabootu sëñ Tuubaa gu mag yëpp, biral leen mbir mi. Ñoom it na ko sëñ Muntaxa waxe rek ñu waxe ko ni. Ba ci tey ji ci mujj dem ci sëñ Cheikh Saliou, dem ci sëñ Cheikh moom sëñ Sohibou, dem ci Cheikh Aliou mi yoroon ndox mi, dem ci sëñ Modou Lo Ngabou. Te loolu yëpp liñ ci jublu mooy gën a yaatal mbir yi ba nga xam ne naal yi nga xam ne naal nañ ko, ñu mën ko ànd ak mbokki taalib yëpp def ko. Ñu ngi lay déglu Seydina bala ñuy guddal ci yeneen question.
Waaw, kon ginnaaw buñ jógee ci Sëñ Muntaxa, limal nga ñu kilifa yu bari yi ngeen dem tey. Bari waat démb tamit demoon ngeen ci ay kilifa lu ci mel ni sëñ Sidi Mbàkke ak waa kër sëñ Abdou Lahad ak ñu bare bare bari, xalifa yi, xalifa Daara Xuddoos ak sëñ Daam Att ak ñu bare bari ñoo xam ne nemmeeku ngeen leen. Bu ngeen demee wax projet bi, ñoom naka ngay gisee ci seen niñ leen taataane, naka ngay gisee ci seen xar kanam projet bi nga xam ne moom ngeen porté, fas yéene ko yëkkati ci diwaan Touba, naka nga gisee kilifa yooyu nga xam ne yaa ngi toog ci seen kanam di leen wax li nar a xew ak lii ñu jël nii fas yéene ko liggéeyal sëñ Touba, ñoom nooy jàngate seen xar kanam ci jëf ji nga xam ne moom ngeen di def ci seen kanam?
Waaw, asalaamaaleykum Seydina. Waaw, ñun dañ cee am lu kawe suñu njort d'abord, parce que xam nga mbirit mbir mu toll nii da dul mbir mu ndaw. Kon boo ci dee dugg ñaare rek da nga ciy am suspect naan dana demee nii du demee nii. Waaye mbirum sëñ Tuubaa moom, boo demee jëm ci moom rek, moom moo lay gàttandul boppam. Ñi nga xam ne jàng nañ xise yi danañ ak xasida yi danañ ma mën a tontu ci loolu. Bu ko defee looloot am nañ ci ndam, ndax amul fenn foo xam ne dem nañ fa ci njabootu sëñ Tuubaa gi te encouragé wuñu ci li ñuy def, xàllal ñu yoon wi, taxaw ngir ànd kook ñun, jox ñu ci conseil, jox ñu ci li nga xam ne mën naa nekk pacte ba ñoom taxaw nañ pour mën a défendre loolu, pare nañ pour ànd ak ñun Liggéey bi ci nu mu mënti di demee rek, encouragé ñu ci. Te aussi beneen mbirit daf ci am léeg-léeg yu mel nii, xam nga dañ naan nañ ko jox état bi mu financé ko wala ñu financé ko seen bopp. Ñoom it jox nañ ñu conseil foofu, ñu bari ci ñoom ne Seexul Xadim ay mbiram mësul dépendre ci tubaab bi. Léegi ay ñooñam it noonu. Bu ko defee war nañoo mën a gëm suñ bopp ba lépp luñ am rek ñu amee ko ci yoonu Seexul Xadim yi. Te loolu du lenn lu dul taalibe yi nga xam ne ñooy taalibe Seexul Xadim. Lu mel nii buñ ko yëkkatee war nañ cee def luñ man ak luñ mënut. Ñoom ñooy wax de, ndax it la cay koom-koom wala la cay génne lu manti doon rek dana leen concerner directement wala indirectement. Bu ko defee nag ñu xamee ko noonu rek te xam ne lii du mbirum Abdou Lahad, mbirum Touba la, mbirum Sénégal la.
Ci wàllu administration, fan ak fan nga demagul, sëñ Abdou Lahad? Ci wàllu administration ñoom it faaw ku nar a yëkkati projet bu toll nii ci Touba, faaw nga dem seeti leen, maanaam wàllu nguur gi, ñi teewal nguur gi ci diwaanu Touba, muy Mbàkke wala biir Touba. Fan ak fan nga demagul ak ba nga fa demee loo fa jëlee, muy préfet, muy maire bi ak ñu ni mel?
Waaw Seydina, waaw, xam nga yu mel nii bala nga koy yëkkati, administration parlant, bu fekkee ne mën nañ koo wax noonu, da ngay dem d'abord association ak GIE ak yu mel noonu ñu lay permettre pour nga doxal mbir yi ci wàllu administration. Loolu moom suñ borom def na féete na côté, te loolu mi ngi jaar entre sous-préfet, préfet, police, ñoo seq wàllu woowu. Foofu jaar nañ fa ba liñ fa bëggoon lépp am nañ ko. Ginnaaw biñ ko amee ba pare nag, demaatoon nañ ci préfet ci ndigalul suñu benn kilifa, dañuy bañ a tudd tur yi fi, ci kilifa yi murid yi, ci kilifa yi Seexul Xadim yi, ci njabootuk Sëñ Muntaxa. Bañ fa demee waxtaan nañoo ak moom préfet, waxtaan ak moom ci wàllu wi, gëmewuñ ko sax ngir jël ko ci ñun, ngir ñoom ñu man ñu ko appuyer ba mu jàll. Bi loolu amee it, ba ma fay dem, ku ñuy wax Sëñ Mbàkke Fall la àndaloon première fois bi. Ginnaaw bi nag ma waxtaan ak mbooloo mi, ñu ci bari ci ñun ñu ànd fa delluwaat pour gën a saytu loolu mu doon wax ak ñun. Ñu dem fa def constat ne daal promettre nañu ay mbir, waaye mbir yooyu nag dañ cee nekk di saytu, di ci am ay jiixi jaaxa, ndax it kilifa yi, comme noonu ma la ko waxee, dañ ni murit yi war nañoo mën a defal seen bopp la ñuy am, mu nekk loo xam ne ci Sëñ Touba lay commencé yem ci Sëñ Touba. Loolu nag ñu ngi koy yaakaar ci taalibe yi, ndax mbir mi moom mbirum taalibe yépp la, ndax képp ku xam ne da nga, waxuma la sax nga dëkk Touba wala nga am fi mbokk, waaye bu Sëñ Touba lim liggéey ci dëkk ci Sénégal rek, buñ dee woote loo xam ne dëkkam day suqaliku, ku nekk war nga cee am benn participation bu yaatu boo xam ne war nga ko caa participer pour loolu am, ndax ndamam gën a jolli, ndax ñun la ko bàyyee te faaw am ñu ko def.
Sëñ Abdou Lahad, ci tontu lu am solo loolu ci wàllu administration bi ak yi ci aju yëpp. Jamono bi ñu toll nag, fan lañ toll ci projet bi? Jamono bi ñu toll, ginnaaw yëkkati nañ ko ba baag léegi war na mat 4 weer, taxawu nañu ko, wutal nañ ko ay cëslaay, maanaam ay keno yoo xam ne moo ko téye, mooy cëslaay yooyu nga wax sànq ci wàllu ay kayit yoo xam ne moo koy jëmmal. Xalifa général kullu murid dem nañ ci moom, mi suñu kilifa, di kilifa ak mbooleem murid yëpp, ba mu joxe ci kàddoom, nga wër mbooleem seex yu bari ci diwaanu Touba ak kilifa yu bari. Tey dafa mel ni kon duma wax ni sori na, waaye am na ay jéego yoo xam ne am na ko. Jamono bi ñu toll, fan lañ toll ci projet bi ak lan lañ dëkkmal jamono bi ñu toll ca war koo songo nu mu gën a gaawe? Fu ñu toll tey ak lu ñu war a dëkkmal suba wala fan yii di ñëw?
Sànq bi may wax Seydina, fàtte woon gouverneur bu Diourbel aussi jaar na ci moom aussi.
Waaw, buñ dellusiwaatee ci question bi nga laaj, fan lañ toll jamono yi ak fan lañ jëm. Waaw, loolu fi ñu toll jamono yi mooy ba ñu sosee mbir yi, dañoo taxawal groupe ànd kook ay nit, muy ñi nga xam ne ñi ngi ci groupe yi fii ak ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi ci groupe Telegram bi ak ñeneen ñi nga xam ne xëy na duggaguñ ci groupe bi. Ñooñu ñëpp ànd ak ñun ci liggéey bi. Waaye liggéey bi nag, képp kuy ànd ak ñun it dafa am ni nga xam ne moom lañ war a àndeek ñun ci liggéey bi, ndax liggéey bi liggéey ñun ñëpp la, liggéey murit yëpp la. Donte man maa sos mbir mi, boobu ba léegi sama alal di ca dem, boobu ba léegi sama temps di ca dem, boobu ba léegi sama doole di ca dem. Kon nag bu fekkee ne dañoo seq mbir it, ku nekk war nga caa mën a am benn participation bu yaatu boo xam ne mooy motiver que yow mii kat lii ci nga bokk, yaa ngi ci participer normalement wala régulièrement. Fi mu toll nag, foofu lañ toll jamono yi. Dañu fi waxoon somme yoo xam ne soxla nañ ko pour door liggéey bi, donte door nañ ko bu yàgg, waaye par étape lay doon mbir yi. Fi mu toll, ñu ngi toll ci étape bu communication, jàllale mbir yi ci plateau yi, ci niveau international ak niveau national bi yëpp, ci journal yi, ci journal écrit, ci rajo yi, ci fépp daal, ci internet yi, maanaam ci site yi laa bëgg a wax, ci fépp foo xam ne danañ fa kii. Léegi nag yooyu ñi ngi joxoo woon bis ne dimanche la ñuy fermer, wala joxe nañ jëm fii ba dimanche pour képp ku bëgg a participer. Léegi nag ci participation yooyu la ñuy war a yem dimanche. Léegi nag ñu nekk léegi, au lieu que nit ki di joxe ay 5000 ak yooyu ak jamono ji fi mu toll, dans une première temps ñu di def ko 2000, mais suba daal lañ bëgg 2000 yi commencé ñëw. Joxe nañ numéro Wave beeg numéro Orange Money bi pour que suba ñu dajale 2000 2000 yi. 2000 2000 yi nag addiya lay doon wala participation boo xam ne danañu permettre frais yi nga xam ne ñu ngi koy war a moo nekk ci njëlbeen gi, ñu mën ko cee def. Leneen lu ca des tam gën a yaatoot, ñu dugal ko ci compte yi, mu nekk fond liggéey bi. Bu ko defee, buñ demee ba ci kanam it, ñu door a xoolaat naka lañ mën a def ba ku nekk di joxe dara par weer. Moo xam bu boobaa ci 2000 la ñuy yem wala ñu yokk, mais en tout cas daal jamono yi moom, képp koo xam ne bokk nga ci moom, c'est 2000 au plus tard war na ñëw dimanche. Te ñi nga xam ne ñoo ci joxe seen alal it, yan opportunité lañ am? Mooy dañu démarrer benn liggéey bu yaatu, te démarrer biñ ko démarrer, ñun ñi nga xam ne ñooy concernant yi, dañuy wane lu tax ñu nekk concernant yi d'abord, parce que loolu moo lay motiver ba nga xam ne usines yi nga xam ne danañ ko taal, bu boobaa yow yaa cay priorité. Ñi nga xam ne doon nañ ci bokk, doon ci def seen alal, sonn ci, ñooñu ñooy priorité, ñooñu ñuy jël ba pare. Bépp njariñ bu ca am daal, ñi nga xam ne ñoo doon bokk mbir yi ba muy metti, ñuy fab seen alal heure bu ñu leen laajee jox ko ci, ñooñu ñooy priorité. Te képp ku ci joxit danañ la noté, te danañ dem ba jëmmi jamono képp koo xam ne participer woo ci, mooy yow daal mbir yi dafa mel ne du la dul kii. Bu ko defee, bu boobaa danañ am na yeneen xalaat yoo xam ne danañ ko waxtaane pour saytu ñi nga xam ne ñoom la mbir mi ñor te ñu bokk ci liggéey bi di ci participer, ñooñu ñu ber leen ba nga xam ne ñooy ànd bokk liggéey bi comme ni ko Sëñ Tuubaa bëggee wax.
Daat kon li ñu sumbaat bi ngi noonu mooy 400 yoo xam ne képp ku bokk ci ànd taxaw ndawi Touba war koo génne dugal ko ci Wave bi wala ci Orange Money bi, muy budget boo xam ne dañ koy dajale. Pare bu ñu paree daañu xam somme bi ñaat lay doon, ñu commencé ko liggéey bi. Liggéey boobu nag mën na doon communication, mën na doon yeneen ak yeneen yoo xam ne dañ koy soxla. Su ko defee mu jëriñ lool lool, ndax xam ngeen ni jamono bi ñu toll moom nit munta dem sans koppar, donte ay koppar yu bari dana ñëw ca kanam it, waaye ay koppar ñooy li ci mooy lijjanti koppar. Kon loolu ñu bàyyi xel baax a baax. Sëñ bi, beneen question yi nii boo xam ne xam naa nit ñi daañu ko bëgg a xam, Ànd Suxali Ndawi Touba li muy lijjanti bu sottee, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax ne dana sotti, lan la mën a apporter waa Touba, lan la mën a apporter dëgg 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 waa Touba ci ndaw ñi ak ñi dëkk ci dëkk bi, lan leen mën a jëriñ dëgg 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 dëgg?
Seydina, waaw, dama ko fàtte woon aussi, 2 millions yi ñu waxit, ku man 1 million joxel, ku man 300 000 joxel, ku man leneen joxel. Minimum bi daal mooy addiya yi. Xam naa lu keneen man nag mooy tax mbir yi gën a am solo, ndax liggéey biñ soobu rëy na, te faaw rek xaalis a koy def, te nekkut laaj boo xam ne laaj bi continuer la. Xëy na peut-être buñ ko doon laaj, buñ demee ba laaj bi yaatu, laajub 2 mois la, buñ ca paree liy dajaloo dajaloo liñ bëgg a def, ñu continuer di ci def li ñuy bëgg a def, ñëpp jariñu ci, jafe-jafe du ci am.
Xam naa ni boo amul loo ci yokk rek wala keneen kuy déglu man cee indi ay laajam, dañuy daal di yemandi foofu rek, nga xam ne loolu mooy li xew fi mu ne. Jéem a dugal nag li nga xam ne moom moo di jëf cël ji 2000 francs. Bureau communication sëñ Ibrahima Thioub doon na ci waxtaan sànq. Xam naa ne ñoom it daañ ci gën a ñëw ci ak leeral ngir yaatal ko bu baax a baax a baax ba ñëpp mën cee jot. Su ko defee kon ku ci fekkente ne am nañu ci amay laaj rek, buñ neexee dugg laaj la, buñ amul laaj tamit loo ci mën a yokk rek. Su ko defee ñu tàggoo foofu ndax guddi na, te fii lañ yam tey, fii lañ jëm ëllëg tamit beneen yoon it man danañ ñëwaat fu ñu toll rek, ñëwaat seet liggéey bi fi mu toll, ñu waxtaanee ko ba ñiñ ko seqal mën koo xam, ndax lépp ñëpp la. Kon fu ñu toll rek nit ñi war nañ koo xam bu baax a baax a baax. Kon sëñ Abdoulaye, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax ci taxawaay, am na solo trop, incha Allah, jërëjëf, macha Allah.
Waaw, beneen laaj bet Seydina, an taxaw ndaw Touba ban njariñ la amal waa dëkk bi? Njariñ li moom buñ ko doon wax fii ba daanaka at sax du jeex. Ça veut dire que kon bari na, ndax comme ni ma ko waxee rek, àddina bi dañu toll foo xam ne il faut que ñu jóg taxaw. Buñ ko deful rek, ëllëg njaboot gi nga xam ne ñooy ñëw fi mu toll lii. Am na benn kilifa bu ne ma: "Sëñ bi de, lii bu ma yoroon 10 million nga laaj ma ci 9 millions yi, ma dese 1 million, danaa ko def, ndax bala nga naan naam nekk fi." Ndax buñ dee wax ay jàkkaaki jumaa sax wala lu mën a xew rek, lii dafa gën a kawe lépp loo xam ne mas nañ ko fi taxawal ci Sénégal. Waxuma la sax Touba, mais état bi sax xam nañ ne lii moom projet pilote Sénégal la, jëmmi Sénégal ci boppam, waxuma sax yenn kuréel yeeg yu mel noonu, ndax liggéey moom mooy baasu lépp. Boo gisee agression yi am ci dëkk bi, nit ñi fob seen 5 millions, fi mu toll nii may wax ak yow rek am na ko yore 5 millions bëgg a tukki, ñiy jël gaal yi di dee. Xam nga ñaata nit ñoo dee ci gaal yi ak yeneen ak yeneen. Fi mu toll li ma woo ci ay doomu aadama yoo xam ne ñii ngi Ziguinchor, ñii ngi Dakar, ñii ngi feneen, te nekk waa Touba, te dara taxu leen a daw lu dul ñàkk ko, ñàkk fu ñu ñàkkum xëy. Te lii bu sottee, premier coup bi rek 5000 emplois lay jël, te ci biir emploi yi am na ñuy dem ba jël ay 300 000, ñuy 400 000, te terewul boo defee say frais lépp, bénéfice bu yaatoo yaatu ngay am ci année bi wala bénéfice bu yaatu ngay am ci weer wi. Damay bañ a tudd ay chiffres, waaye lii étude de projet la, lépp génne na ko. Bu ko defee daanaka bu ñu installé ñeenti usine par exemple, année bu nekk danañ mën a installé waat ñeenti usine ci bénéfice bi ñuy am, ba pare def leneen nag loo xam ne ci dëkk bi la jëm, li nga xam ne day concerné ndaw ñi. Te buñ nee lii concerné ndaw ñi, dafay ñëw ba ci mag ñi, parce que ndaw moo gis bu nekk la muy liggéey, mag ñaa cay ëppale. Kon nag lii dafa bàyyiwul kenn, bàyyiwul dëkk bi ci wàllu nekkin, bàyyiwul dëkk bi ci wàllu secteur yëpp daal. Kon nag njariñ li moom moo tax man la njariñ li dafa yaatu ba buñ mën ko doon lim duñ fi mën a jógee. Waaye daal ci secteur yëpp ba ci wàllu administration sax prévoir nañ fi ay mbir. Aussi njàngum xale yeet fas yéene nañ leen a jàppale, wutal leen i bourse ñu jàngi à l'étranger. Fas nañ yéene la accompagner ci centre de formation yi. Fas yéene nañoo, day gudd waaye dañ koy limiter rek. Beneen bet Seydina, tey dafa am kilifa bu ne ma Lii ngeen ni yëkkati de, ku ci defut sa alal, defoo ci sa doole, defoo ci sa xam-xam, mooy Sëriñ Tuubaa moom jërut nga koy tudd fenn naan moom laa gëm. Te jërëtut it ngay wax affaire liggéey, jërëtut it ngay wax état dara, jërëtut it ngay wax lenn fenn, ndax opportunité moom boo ko amee exploité ko rek. Boo ko exploité wul nag, ñeneen ñooy jóge feneen ñëw jël suñuy koom-koom ñun waa Touba yóbbu ko seeni réew. La Amadou Ndiaye Ngiraan doon wax rek par passage, maa ngi koy nuyu, fan yi daa nekk ci xat-xat yi koor gi, kii yi muy def programme yi muy am ak yooyu. Dañu woon Seexul Xadim du jógee yomal xiyaam ñëw di ñu régler dëkk bi. Dañu fee bàyyi ngir ñu wattu liggéey bi nga xam ne bàyyi na ko fi, dañu fee bàyyi ngir li nga xam ne bind na ko bàyyi fi ñu doxal ko. Te kon nag ñun bu suñu borom defee ñu yee ñu ciy nelaw, nañu liggéey bi yéen a ko war a doxal, ñu woo ñëpp ngir ñu ànd ko. Yaakaar naa ne occasion bi bu ñu rëccee moom mooy Touba moom dana nekk ci guute goo xam ne kenn du ko ca mën a génne. Te lii may wax nag ay kilifa laa toogal wax leen ko, ndax tubaab bi boo gisee ñu raw ñu ci gis-gis bi ci kanam lañ ñuy rawee. Ndax fi mu toll ndaw yaa ngi yokk, ñun xëy na am nañ clinique aussi boo xam ne xam nañ ña fay juddoo, ndaw yaa ngi yokk yokk bu metti. Tubaab yi moom arrêté nañ seenum njur. Léegi lan moo fi am comme liggéey? Dawali sareet, emprunté oto yi, gis ngeen nit ñi xëccoo ci dëkk bi di rey nit ñi. Commerce bi saturé na, transport bi saturé na, te nit ñaa ngi continuer di juddu. Te amul kenn ku xalaat lii ma xalaat muy taxawu ndaw ñu xool nu ñuy def ak ñoom ëllëg. Te pourtant ñun buñ nekkoon yi mag sax danañ am nañuy doom, am nañuy sët, dañ leen fi bàyyi. Ci yan condition lañ leen fi bàyyi? Ci wàllu éducation, ci wàllu liggéey, ci yan condition lañ leen fi bàyyi? Ay manœuvre rek yi xew ni, ay sareet ak yi xew ni moom ci kanam tuuti ku amul formation moom, amoom njàng, taxawuñ la, mooy fuuti nga nekk fii moom daanaka moo nekk sawara duñ sore, ndax dana metti te doo am kenn ku la jàppale. Ndax ku nekk xam na ne bu njëkk sa mbokk da daan jël 5 millions ne la demal liggéey, dañ la daan dimbale ci secteur ci côté yëpp. Mais fi mu toll hôpitaux yi nit ñaa ngi dee parce que amuñ luñ jënde ordonnance. Jamono ji metti na, kenn bokkul kenn. Loolu lépp nag bu ko nit ki day xalaat te mu leer na ne lii may wax yow la concerné directement, amul sax di wéri wéri, directement la la concerné. Kon boo gisee occasion bu mel nii war ngaa xool naka nga cay bokke te def ca ngir Yàlla, def ca ngir liy retourné waat ci yow. Nga xam ne ñaari pay nga ci am, da nga ci am Yàlla, da nga ci am liggéey wala sa njaboot wala sa sët wala sa leneen. Kon nag ñi ngi limité wax ji fii, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di wax ne leen daal maanaam li ñu soobu di ko def comme ni ñu ko kilifa yi libéré pour ñu def ko, mooy murit lañ ko bëgg a seqal fépp fu mu nekk ci àddina bi. Liggéey bi nag képp ku ci bëgg a jàpp mën nga cee jàpp financièrement, mën ngaa distribuer suñu information, mën nga ci indi xalaat, mais daal ñëpp la concerné te kenn ku nekk ci ñun na nga ci sooboo rek noonu nga cay tooyee. Kon nag ñu ngi sant bu baax, di la nuyu Seydina, di rafetlu kàddu yi, di woo ñëpp ci participation yi fii ak suba ba liñ bëgg a demee ci média yi yëpp. Ginnaaw bi ma ci defee sama xaalis ba egsi fi, ma continuer àndaat ko yéen ci li ci war a dem ñu def, parce que premier pas bi mooy moo àddina bee ko war a yëg, ndax fi mu toll fu nekk ñu ngi may woo, te pourtant ci internet bi rek lañ ko dugal. Imaginel tey ñu dem ci journal yeeg fi ñu war a dem fépp, te buñ demee journal yeeg fi ñu war a dem fépp duñ yem foofu. Dañuy jël suñu passeport, dañuy génn biti réew di wuti xaalis, dañuy dem ak dem ci borom xaalis yi nekk fii Sénégal, day fépp foo xam ne danañ fa mën a génne dara pour xaalis bi nga xam ne yëkkati nañ ko muy 6 milliards yu mooy tuuti, ñu mën koo am ba li ñu bëgg ñu démarré ko. Fas yéene nañ daal usines yi tàkk fii jolli ci Touba ba Sénégal gi yëpp gis ne sëñ Touba du moroom.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa groupe ànd taxawu ndawi Touba, mbokk mi Ibrahima ci bu moo dellu si di nuyoo ak ziyaara bu baax. Seydina Aline, yow lañ fekk ci bunt bi ak laaj yu am solo yooyu nga xamante ne doon nga ko laaj jëwriñu liggéey bi sëriñ Abdul Ahad Kebe.
Mel ni teewlu nañ ko, wax dëgg Yàlla mu am solo lool. Man nag benn laaj rek laa am boo xamante ne bëggoon naa ko ma ci defal ay leeral. Xam naa Sëriñ Abdul Ahad, wax dëgg Yàlla yow laa ko bëgg a laaj direct, yow mi nga xamante ne yaa jiite liggéey bi, ñu ànd kook yow, xamante ne incha allahu fas nañu yéene di jël ci sunu ñaq di ko ci tàbbal, moo xam muy mu néew wala lu bari, te Serigne Touba rek tax nag. Waaye it nag bëgg nañu ay leeral bu baax, yow mi nga xamante ne yaa ne ci bopp bi, yan transparence nga ñu ciy defal yoo xamante ne kat bu ëllëgee dina dal sunu xel ba tax li ñuy joxe dinañ ci gën a sawar, waaye duñu am lenn luñ ciy rëccu. Ndax nag jamono ji moom fi mu nekk nii dafa xaw a yàqu, ba tax na wax dëgg Yàlla ñu dëng ñi dañoo yàqal ñu jub ñi, ba lépp lu waay man di def rek sa xel mën na cee bañ a dal. Waaye bu fekkee am na transparence yoo ñu mën a expliquer ba mu gën a leer ci sunu bopp, bu ko defee dinañ gën a sawaraat bu baax a baax. Loolu daal laa amoon ci laaj bu may laat: yan transparence nga ñu mën a defal ci wàllu koppar yi nga xamante ni incha allah fas nañ ko yéenee joxe muy àddiya di jëm ci liggéey bi? Waaw, bu fekkee dégg nga sama laaj boobu daal, ba ma ci mënee defal ay leeral dina ma yitteel lool. Maa ngi jéggulu nag bu baax a baax a baax.
Salaamaaleykum sëñ Ibrahima Thioub, ñu ngi rafetlu kàddu yi ak question bi, ndax it loolu daf dul mën a ñàkk ci foo xam ne koppar lum néew ne dafay dugg. Ñu ngi jéggulu nag ci vidéo yi nga xam ne dugal naa ko, muy ñaari vidéo yi sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir ak boroom xam-xam bi nga xam ne moo nekk ci suus Cheikh Ibrahima Kebe mi ñuy wax foofu ci sëñ Moustapha di tudd, mooy sama maam, moo jur sama waajur. Cheikh Ibrahima Kebe mi ñuy wax ci suuf it même Cheikh Ibrahima Kebe bi la. Loolu li ma ci bëgg a wone tuuti rek mooy mbir mi démb la woon. Suñuy maam dañoo nekkoon ak sëñ Touba, liggéey fa liggéey bu rëy ci wàllu xaalis, ci wàllu jëflanteeg moom, ba nga xam ne daanaka bu ngeen dégloo vidéo yi sax du jar may sori ci wàllu woowu, ndax day nuru ne damay dawee mbir yi. Suñu waajur it nekkoon fii ci dëkk bi, Alaaji Mbàkke bi ñëpp xam ko ci dëkk bi Touba, boo fi duggee jarut ngay laaj. Te lu mu fi nekk woon nduru Cheikh Njugo Kebe bàyyee woon ko lépp li nga xam ne liggéey la bu waroon a am ci Touba ak njabootuk Seexul Xadim gi, ni mu daan ànd ak ñoom ci jëflante gum daan jëflante ak ñoom, mbokkoo gu mbokkoo woon ak ñoom. Ba lii ma yëkkateet bi ma demee ci ñoom ñëpp it, ku ci nekk foofa nga may xoole, ndax man duma dara. Buñ ma dee xoole ba dénk ma lu mel nii, ma di ci dox, muy responsabilité bu rëy boo xam ne mësuñ koo dégg ci yoonu murit, muy woote ngir am woote alal, te ki koy woote du santut Mbàkke. Loolu mësta am ci histoire, comme lii nii mësta am ci histoire, looloot noonu la demee. Bu ko defee loolu di cër bu rëy, te dara taxul lu dul ndax bañ amee âge 17 at lañ génn réew mi, nekk ci réewu nasaraan yi di gëstu na ko sëñ bi waxe woon ci loo xam ne buñ ñëwee andi ko ci réew mi dana mën a jariñ doomu aadama yépp. Ñu nekk ca loola, nekk ca loola ba tey mu waral lii tey. Kon yooyu yëpp war na dal xal. Beneen bi it, pour bañ a yem ci loolu, ñu taxawal benn association. Lii bañ ko xalaatee, jël ñi nga xam ne ñoom lañ gën a wóolu ci wàllu koppar, ñu dénk leen yo loola, muy Ahmadou Ndiaye Ngiraaneen, nga xam ne Sénégal gi yëpp xam na ko ci dëggoom, ci pas-pasam. Bañ na ko ba dañuy ànd ci barab sax, ñu ne ko yow de daanaka waxtaankat yëpp yow rek lañ ci bàyyi xel, ndax ñeneen ñi moom daanaka dañuy dóori marto rek. Looleet lañ gis ci moom ba tax ñu seq liggéey bi comme trésorier, secrétaire général. Moom it muy koo xam ne ku ñu wóolu la ci dëkk bi, ndax man mit maanaam nit ki dañ naan la wax ma sa xarit, ma wax la ki nga doon. Kon nag lii bu ma ko joxee comme exemple rek, nit ñi seen xel war na dal ci ne képp ku may àndalit ci wér, ci dëggu laa ko xam, moo tax may ànd ak moom ci loolu. Ba nga xam ne fas yéene nañoo xaalis yi nga xam ne ñi ngi koy dajale, ñu ubbil ko compte, bu ko defee saytu ko, di ko defal bilan, lépp loo xam ne dugg na ci wala mu génn ca, ñëpp ñu xamandoo ko. Fi mu toll nag, étape biñ toll mooy étape bu frais, maanaam def loo xam ne fa la xaalis di jóge di dugg. Ba.
Bu ko defee bu ñu passé étape bi nekk ci deuxième étape, muy dajale xaalis bi comme ni ma ko waxee, dem ci àddina bi, dem fépp foo xam ne xaalis danañ ko fa mën a jëli ji ñëw pour li ñu bëgg a doxal ñu doxal ko. Waaye daal boo gisee ñu naan addiye, mag ñi daan def buñ la joxee ay xaalis foofu almet teg ko ca, lañ ca jublu rek mooy wóolu nañ te wóolu nañ la, te lu ca mën a xew rek ñun suñu digganteeg suñu borom wàcc nañ, yow yaa ci des, suñu digganteeg suñu Seexul Xadim wàcc nañ, yow yaa ci des. Kon nag loolu ñu ngi koy bàyyi xel bu baax, ba tax na liñ ciy def la ca suñ maam ya daan def lañ fas yéene continuer, la ca suñ baay daan def lañ fas yéene continuer, moo waral lii tey. Ñi ngi nuyu ñëpp nag, di yamale fii jataay bi ci heure beeg yooyu, di siyaar ñëpp. Liñ bëggoon a laaj lépp daal ci wàll wi yaakaar naa leer na. Kon ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa ànd ndaw taxawu Ndaw Tuuba, ñëpp ay sal ñëpp nuyu sëñ sëriñ su baax si biir ñëpp, di leen siyaar bu baax. Kàddu yi dama xam naa bi ngay naa ko déglu waaye daa xaw a guddi, ma ne bàyyi ma xëyee rek yëkkale waaw vocal yi. Yéen loo xam dégg nañ say waxtaan, am na solo lool, ànd naag pas-pas, ànd naag dëggu ci tegale ci fu leer. Ah, li nga wax de, wax dëgg Yàlla doy na sëkk ci wax, loo xam ne doy na sëkk sëkk sëkk. Waaw, si comme ni nga ko waxee rek, ab taalibe moom lépp lu mu yëkkati ko def sëñ bi dina ko def rek sëñ bi tax mu xool loxo mu koy teg, ndax xool ne sëñ bi loxo sëñ bi la ko teg rek te doy loo te xam ne ab murit moom loolu la baaxoo. Lépp looy def ci sëñ bi daal def ko fekk sëñ bi tax, yëkkati joxe ko Yàlla tax ak sëñ bi, waaw, def ci ngërëm sëñ bi, te xam ne kii kay def nga wóolu ko doyloo ko. Loolu daal mooy pas-pas bi. Wax dëgg Yàlla de, man de li nga wax ni man doy na ma sëkk sëkk. Si yàgg naa, xam naa la bu baax a baax, sa dëgg xam naa la, sa jub, sa maandu. Kon nag lii lu mel nii moom soo ko yëkkatee man ah day seet sama xol lool lool. Wax dëgg Yàlla ci baax naa ne bàyyi nga ma xel ci man personnellement man boo ñëwee ci man wax ma ko rek dafa doy sëkk ak cër ci wax ma tubaab nag ci loo xam ne nii lu baax la ci dëkk bi, baax ci ndaw ñi, doon loo xam ne liggéey Sëñ Tuubaa la. Ndax Sëñ Tuubaa dafa yaatu, fànn bu nekk la ko ñu mën liggéey ci lu baax. Aussi boo dee yëkkati lu mel nii, ah ñëpp kon na ci yaram ñëpp ko rafet lool, kenn ko defee nga si dugal sa loxo jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Dëgg Yàlla kàddu yi fi jaar yëpp mu solo, siyaar ñëpp ci fas yéene yëkkati def ci ñaq bu baax, incha allah ñu ci mën daan ko def incha allah. Ñoo ngi siyaar ñëpp di jégalu ñëpp nag ci kàddu yi, xam ne ci jub rek ñu dimbal suñu bopp si dëgg xam ne ñoo xeebu la. Ñoo ngi siyaar ñëpp, jégalu bu baax, jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbokki taxaw ànd taxaw ndawi Tuuba, ñoo leen di nuyu. Seen mbokk Cheikh Bara Kébé moo dellu si waat rek di leen nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay baax, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla sunu nuyoo fekk leen ci jàmm. Di defaat rek ay tuuti ay témoignage yoo xam ni da dul mën a ñàkk, ndax dafa nekk loo xam ni lu daw yaram la. Maa ngi delluwaat rek ci vidéo bi nga xam ni sëñ Moustapha moo ko doon wax, muy jëm ci sëñ Ibrahima Kebe Ngiro. Sëñ Ibrahima Kebe moomu dafa nekkoon boroom xam-xam bu rëy, daanaka liñ ci wax rek, li sëñ wax rek day sëkk. Nekkoon koo xam ne ku bëggoon Yàlla di ko wër fu nekk, sëriñ fu mu mës a dégg ku baax rek dafa daan kii. Bi mu gisee sëñ Tuubaa nag, dane ko da fekk mu soxla woon ko lool, nga xam ne dafa daal di bàyyi lépp rek jàpp duggee ci nag doole yoo xam ne lépp lu man rek doon ko def, guddeeg bëccëg ay àddiyam lañ doon jaabante di sëf ñuy indi di sëñ Tuubaa. Wante loolu yëpp Yàlla dogal musu ko xoolu ci dara, gis ci dara. Li ko ñoroon rek mooy ngërëmal Yàlla. Ngërëmal Yàlla doon nag sunu moom da ko defal, ndax dañ ko bind muy lu leer nañ, sëñ Tuubaa bind ko.
Loolu nag mooy lépp, ndax góor Yàlla yépp li ñu doon wut mooy ridwaanulaahi, muy ngërëmal Yàlla. Sëñ Tuubaa nag moom wax ko ko, bind ko muy lu leer nañ. Loolu nag ma jàpp ni Abdou Lahad Kébé mii maanaam dafa bokk ci Sëñ Tuubaa war a liggéeyloo, ndax liggéey bu toll nii képp koo xam ne yaa ngi koy engagé te wax dëgg Yàlla nga mënal sa bopp, man lu bare nga sa lépp man lijjanti ko, xam na nga koy def ngir Yàlla ak liggéeyal Sëñ Tuubaa, maanaam force la boo xam ne dama gis rek ni sëñ dafa bokk ci Sëñ Tuubaa bëgg a liggéeyloo. Waaw, bu ñu la bëggee liggéeyloo nag dootoo am sago, faaw da nga engagé. May xalaat di wax ni ñëpp kenn ku ci nekk lii na ci jóg jàpp ci te xam ni kat Sëñ Tuubaa kum liggéeyloo da nga liggéey, ndax li muy def bu ko defoon ci bant sax ñëpp topp ci. Kon nag liggéey ba nga maamam doon liggéey, ki nga xam ni mooy baayam di Alaaji Mbàkke Kebe, nga xam ne kenn ko xam Tuubaa, nga xam ne Sëñ Tuubaa boo ko jël téye ko tudde ko boppam, ba mu jógee tamit wëlbati ko ànd ak ñoom, ki xam ku ko xam xam ko ci kër Sëñ Fàllu, ku ko xam xam ko ci Abdul Ahad, ku ko xam xam ko ci Saaliw, ànd ak ñoom ñëpp kenn ku ci liggéey liggéey bu wér bu wóor boo xam ne lépp lu ñu la liggéey da ko daan ànd ak ñoom. Dama yaakaar ne liggéey boobu rek moom la Yàlla dogal mu wàcc ay loxoom. Kon nag ma kenn ku nekk nanga ci jàpp te xam ni man daal li ma gis te yaakaar ko moo di ni Sëñ Tuubaa daf koy liggéeyloo. Waaw, képp ku ci ànd ak moom daal jàpp naa ne sa xol dana sedd tey da nga am ndam. Ñun daal ñu ngi soññ suñu bopp te fas yéene ko ànd ak moom ànd bu rafet, di ñaan Yàlla may nu ci ndam, dimbaleen ci bu baax a baax. Te Sëñ Tuubaa ku mu bëgg a liggéeyal moo la jox moyen, moo la jox ay pexe, moo la jox fit, moo la jox lépp loo xam ne soxla nga ko. Waaw, nañ ci rafet njort bu baax a baax. Maa ngi jégalu nag di nuyu ñëpp, ndax lii kat dama ko mënul woon a bañ a def, témoignage la wax dëgg Yàlla, waaye ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaanal nag waa groupe bi yëpp, gis nañ seen taxawaay rafet na lool. Waaw, jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sëñ Abdou Lahad Kébé, maa ngi lay siyaare bu baax, man ko sa Jaxate Touba Sam. Ah, ca kanam ca kanam rek, yal na la Yàlla defal ndam. Ah, man xam naa la bu baax a baax, ndax yàgg na noo liggéey ma ak yow ay at yu baree baree bari, maa ngi di liggéey ak yow. Xam naa la bu baax, ku ñàkk caaxaan nga,